Audu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Bunt biñ tolloon mooy baabul aam wal xaas. Jàngoon nañ al aam ak ay baatam. Tey ñu war a commencé ci wal xaasu yuqaabilul aam wa taxsiisu tamyiizu baadil jumla wa huwa yanqasimu ila muttasilin wa munfasil. Fal muttasilu al istisna wa shart wa taqyidu bi sifa. Mu ne wal xaasu, xaas istilaaxan lay wax, waaye xaas lugatan mooy lu jago. Buñ ne xussa fulaanun bi kada, mooy infarada bihi, bokkul ko ak kenn, da ca wét, moo ko jago. Istilaaxan nag mooy baat boo xam ne yuqaabilu day jàkkaarloog al aam. Xam nga waxoon nañ ne al aam mooy baat boo xam ne shaamil lay doon li jamii afraadihi bila xasr. Xaas nag kon yadullu ala al xasr, mbir mi dafa am fu mu ko gaaw a yemale ko fa. Mën naa nekk ci benn jëmmu rek, comme mboolem alam yi, tur yu siiw yépp. Boo ne jaa fulaanun, muy diw mu ñu xam, moom kenn moom nga saxalal ak ñëw. Man nga mën naa bañ a doon alam, waaye lu mel ni ismu ishaara, joxoñ nit ne haada muxlisun fi amali, wala haada muwaatinun saalix, wala haada taalibun mujtahid ak yu mel noonu. Wala nga tënk ko, xasru ko ci lim, indi 20 baqaratan, wala yu mel noonu. Loola mooy xaas, mooy baat boo xam ne yuqaabilu day jàkkaarloog al aam. Aam mooy lu matale, xaas di lu jagoo. Léegi boo waxee aam nag muy lu matale, wax xaas lu jagoo, dañ cey déggee taxsiis, mooy loo xam ne daa matale waaye ñu jagleel ko, yemale ko. Moo tax wa taxsiisu taxyiis, wa taxsiisu taxsiis kon jagleel, tamyiizu maanaam bunt bi nag bu ñu wax léegi waxal na la xaas mooy lan. Bunt bi li ko tax a jóg mooy jàngale lan mooy taxsiis ak naka lañ koy defee, ak muqassisaat yi yan ñooy taxsiis, al muqassis, al muqassisaat. Moom lay wax ne wa taxsiisu mooy tamyiizu baadil jumla, mooy ràññale lenn ca mbooloo ma. Waaw, maanaam baatu am ba daal ba matalee la ñëw ngir génnee ca yeneen, loolu la ñuy tuddee taxsiis. Ba alquran ne innal insana la fi xusru, insaan xam nga algoog bokkoon na ci alfaadul umum, bawul dara, doomu aadama yi ñëpp a ngi ci ak perte. Léegi mu taxsiis am ñum ca génnee nañ ñooñ perte wu ñoom, mooy illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil xaq wa tawasaw bis sabr, ñi nga xam ne am nañ iman di def amal saalix, di tawaasi, muy dénkante ci dëgg ak ci muñ, bil xaq wa sabr, ñooñu moom bokkuñ ci perte ga. Loolu mooy taxsiis, mooy jagleel la woon am daal génnee nañ ci la ko génnee, loolu mooy muxassis, jëf ji muy génnee ca nangam mooy taxsiis. Moo tax mooy la wa taxsiisu tamyiizu baadil jumla, wa huwa moom taxsiis. Kon taxsiis yanqasimu day xaajali ko ilaa ñaari xaaj, dañ koy def ñaari xaaj, muy muttasil bu jokk ak munfasil, ila muttasilin wa munfasil. Bu dee aaya alquran la wala xadis la, la ba mu nekkee am la ko taxsiis daa sës ca wax ja, loolu la ñuy tuddee muttasil. Wala la ko taxsiis faneen la nekk, aaya bi mën naa wax beneen aaya ca beneen saar, wala ci même saar bi sax waaye sore nañ, wala sax ab xadis moo ko taxsiis, boobu mooy munfasil. Kon xam nga ko. Fal muttasilu fa ñuy taxsiisee muxassis bi nga xam ne moom munfasil la, bi ci njëkk mooy al istisna, sette siiw na ci, dana koy def sette. Boo ne woon xadara duyuufu, gan ñëpp teew nañ, illa amran.
Kon ba nga ne ad duyuf ba woo kenn, waaye ba nga ne illa, loolu mooy taxsiis gi. Muxassis bi fii mooy istisna, yow yaa taxsiis amru. Aywa, léegi nag xam boo xam ne dañ koo taxsiis dañ koy tuddee al aam al muxassas wala al aam al maxsuus. Kon ñaari baat yi dañ koy jëfandikoo, al maxsuus mooy am boo xam dañ koo xaasal, wala al muxassas. Waaw, la ko ca génne nag te fi ñu toll nii mooy istisna, adaatu istisna bi mooy al muxassis. Al muxassis. Waaw, waaye nga bàyyi xel ne yow mi jëmmi aji def ji ki koy def ba tey mën naa nekk muxassis. Waaw, nga xam ne bu doon ca alquran illa alladina amanu, Yàlla mooy muxassis, moom moo taxsiisal xaam ba, moo wax wax ji matale mu taxsiisal ko. Kon wa huwa yanqasimu ila muttasilin wa munfasil. Muttasil bi mooy bi nga xam ne dafa sës ca la muy taxsiis, comme niñ la ko waxee, la koy def mooy la al istisna sette moo ci njëkk. Waaw, borom téere baa ngi koy misaale koo xam da doon waqfu alalam, mu koy def fi sabilillah, ne hada waqfun ala awlaadi, dama ko def waqfu mu ñeel samay doom, illa al ghani, ba mu des ko woomal ci ñoom. Kon doom ya nga xam ne ay fuqaraa lañ rek, ñoom ñoo koy jariñoo. Aghniyaaw ya ku ca woomal rek daal di ci génn. Xam nga li mu wax de. Aywa, wa charte, naka noonu charte dana koy def. In jaa fulaanun fa akrimhu, bu diw ñëwee teral ko. Teral gi da nga koo tënk ci bu ñëwee, bu ñëwul doo ko teral. Loolu mooy muxassis bi, muy charte boobu. Naka noonu wa taqyid ak tënk bi sifa ci aw melo. Waaw, te danañu taxsiisee ba tey tënk, te maanaam danañu taxsiis tënk mooy taxsiis, danañ taxsiisee ba tey ci naatu aw melokaan. Akrimil ulamaa al aamilin, buñ ne woon akrimil ulamaa, borom xam-xam yëpp dañuy dugg ci biir, waaye boo ñu tey al aamilin ñay jëfee rek yaa taxsiis al ulamaa wa xayrul aamilin bokkutuñ, yaa leen ci génne. Moo tax mooy la wa taqyidu bi sifa. Naka noonu waxu ko, waaye badal dana koy def ci alquran ba Yàlla ne walillahi ala nnaasi xajjul bayt, annaasu foofu bawul kenn, waaye mu taxsiis ne man istataa ilayhi sabilan, kon ku ko man rek, ku ci lottu bokkoo, ku ko mënul waxut la. Loolu ba tey taxsiis la boo xam ne muttasil la. Waaw, ba den ci misaal istisna bi ñu njëkkee woon, yoontu wax na ci xadis bu wér, muttafaqun alayhi, Buxaari Muslim solo ko, yoontu ne kullu amal ibni aadama lahu illa sawm. Waaw, yooyu waxi Yàlla moom la ñu tuddee xadis qudsi. Yàlla mooy wax, yoontu nee na Yàlla nee na, te wax ja du ci alquranul karim, loolu mooy xadis qudsi. Safaan bi mooy xadis nabawi, yonent bi nee na Yàlla moo ne kullu amal ibni aadama lahu, doomu aadama jëfam yëpp moom la ñeel, jëfam yëpp moom la ñeel, moo koy jariñoo, moom lañ koy fay aw yiw, illa sawma, ba mu des koor. Koor moom man la ñeel, man Yàlla maa koy fay. Waaw, loolu Yàlla da ko wax ngir soññe ak wax yitteel gu koor yitteel. Moo tax kon illa foofu muqassis la, taxsis am na fii ci istisna. Loolu mooy istisna boo xam ne muttasil la. Moo tax mooy fal muttasilu al istisnaau wa shartu wa taqyidu bi sifa. Mu gën a leeral ne la wal istisnaau iraaju ma lawlaahu la daqala fi lkalaam, wa innama yasixu bi sharti an yabqa min almustasna minhu shay, Wa min shartihi an yakuna muttasilan bil kalaam wa yajuuzu taqdimu al istisnaa ala al mustasna minhu wa yajuuzu al istisnaa min al jins wa min gayri. Xam nga wax na la taxsiis am na muttasil ak munfasil. Munfasil ba ñëwaguñ ca. Muttasil bi mu wax la daañ ko defee istisna, di ko defee charte, di ko defee sifa, dolli naa la ca badal. Waaye mu gën a leeral nag lan mooy istisna. Mu ne istisna ixraaju ma mooy génne loo xam ne lawlaahu bu duutoon ak istisnaaw ba la daxala fil kalaam, day dugg ca waaja. Ba Yàlla ne wal asri inna al insana la fi xusr, bu ca yemoon kon alladina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil xaq wa tawasaw, ñoom ñëpp la fi xusr. Lawlaahu la daxala fil kalaam, yaani lawla al istisna la daxala fil kalaam. Léegi nag istisna am na ay jumtukaay, xam nga ko. Jumtukaay yi seetee 12 illa ak ay mbokkam. Yoontu wax na cib xadis: as-sulxu jaizun bayna al muslimina illa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Sulxu mooy yéwénoo, jàmmoo, juboo. Jullit ñu xëccoo, ñu war a dem jàttikat pour ñu àtte leen ca ne ko sharia rëddee, waaye ñu ne njëkk ñuy dem jàttikat jaru ko, nañ waxtaan léegi, am léegi nangu naa nangam te mbir mi jeex, wala ma joxe nangam wala jox ma nangam te cool yem fi. Loolu mooy sulxu. Dagan na ba mu des sulxu goo xam ne ñoom ñaar dañoo bëgg a daganal lu xaraam wala ñu bëgg a xaraamal lu dagan. Yoon doo ko wax asulxu jaizun bayna al muslimin illa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Teg ca wal muslimuuna ala shurutihim, jullit ñi luñ sartante dañoo war a bokk respecté charte ya, bu ko kenn xët. Al muslimuuna ala shurutihim illa shartan xarama xalaalan aw axalla xaraama, lu dul charte buy xaraamal lu dagan wala muy daganal lu xaraam. Tey ku doon jënd wala ngay fas ab sëy wala jëflante bu mu mën di doon, nga teg ci charte boo xam ne day daganal lu Yàlla xaraamal wala muy xaraamal lu Yàlla daganal, charte booba du dagan, kenn du ko ca teg. Kon mi ngi noonu, loolu istisna la boo xam ne moom it day taxsiis. Asulxu jaizun bayna al muslimin, bu ca yemoon kon sulxu moom am ma jox la bidal sàngara bi te njuboo sax day dagan. Mooy illa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Wal muslimuna ala shurutihim, buñ tërante ay charte dañ ko war a matal, warmal ko, illa chartan xarama xalaalan aw axalla xaraama. Moo tax taxrim ak taxlil, daganal ak xaraamal, du lu ndaw, Yàlla rek moo ko sañ. Wala taqulu lima tasifu alsinatukum alkadiba hada xalaalun wa hada xaraamun li taftaru ala Allahi alkadib. Xam nga li mu wax de. Kon wax na la istisna mooy ixraaju ma lawlaahu la daqala fi lkalaam. Wa innama yasixu, naka dana wér moom istisna, bi charte an yabqa, ci charte na des, min al mustasna minhu, ci la ñu setee, shay'un dara. Istisna dafa am ay charte yooyu tax mu wér. Ba ca njëkk mooy mustasna minhu ma danga koy desal. Waa ji lahu alayya ashratun, mooy amel na ko 10, lahu ñeel na ko, alayya war na ma, li fulaan alayya ashra, amel naa diw 10, illa xamsa. Kon luñ koy xamee amel nga ko juróom. Waaye boo noon lahu alayya ashratun illa ashra, ashra gay mustasna minhu ma nga setewaat lépp mu jeex ba woo dara, loolu istisna fasid lay doon, wérul. Boo noon lahu li fulaan alayya ashra illa tisa, baax na ndax desal nga benn. Waaye saa boo labalee illa ashra wala xamsa illa xamsa, salaasa illa salaasa, wala booy jàng xalil ak téere fiq yëpp ca bunta nikaax ak talaaq, fase, bu waaja ne soxna si fase naa la ñetti fase yu manqué benn, sharia da koy nangul ñaari fase. Fase naa la ñetti fase yu manqué ñaar, sharia da koy nangul benn fase. Waaye fase naa la ñett yu manqué ñett, ñetti fase mooy taxaw. Fase naa la ñetti fase yu manqué ñett, loola ñetti fase la, ndax yow yaa labal ba ngay seetee nga labal mustasna minu ma seetewaat lépp, istisna ba daal di yàqu nag. Léegi nag mu des boo seetee woon lu gën a bari. Bu fekkoon ne ci misaal, comme wax naa la ko, da nga ne li fulaan alaya ashra illa Sitta, maanaam da ngay xam, da ngay bëgg a xam, da ngay xam li may bëgg a wax nii pour mu leer. Maanaam sette la ngay cosaan, la ngay sette day gën a néew la ca des. Waaw, nga xam ne kon li fulaan alayha ashra illa waxid, illa isnayn, illa salaasa, illa arbaa, yooyu baax na ba illa xamsa. Waaye boo setee lu gën a bëri la nga setee rek illa sitta, loolu dafa am ci borom xam-xam ñu ko bañ ne loolu ba tey day nekk istisna boo xam ne fasid lay doon. Am ñu ne ah kay baax na, boo dañ leen nangul ñeent, boo ne illa saba ñu nangul la ñett, amel ngoo ñett, illa samaane amel ngoo ñaar, illa tisa amel ngoo benn. Moom daal buy yàqu rek mooy nga ne ashra illa ashra. Loolu nag li gën a wér mooy boo ne li fulaan alaya ashra illa sitta wala illa saba samaane, istisna bi baax na, la ci des rek loola nga ko amel. Waaw, ba tey nag nga xam ne loolu ñu wax léegi, nga xam ne istisna bi daal bañ koy nangu te ñu dëppoo ci moom, mustasna bi moo gën a néew mustasna min huba. Bu ko ëppee rek comme ashra illa sitta, wuute am na ci borom xam-xam yi, donte du wuute bu am solo, ndax li gën a dëgër gën a wóor mooy settee bu ñu nangu la. Loolu day fekk mu doon ab lim. Waaw, bu doon aw melokaan nag du ab lim, waaye aw melokaan la moom dara nekkut ca. Loolu bëri na ci alquran ak ci wax arab. Yàlla ba muy wax ak Iblis ne ko inna ibadi laysa laka alayhim sultaan, sama jaam ñi amoo ci ñoom benn pouvoir, amoo ci ñoom benn kattan, benn doole, benn not goo leen mën a not. Ah, illa man ittabaaka min alxaawin, lu dul jaam ñi nga xam dañoo beew topp la. Waaw, ñi beew topp seytaane ñoo ëpp, at ñoo ëpp fuuf. Waaw, àdduna bi bu fi 6 milliards nit ba jëm 7 di dund, li ci doon ay jullit matuñ 2 milliards. Ñi bew, ñi topp yoonu seytaane, ñi weddi Yàlla ñoo ëpp fuuf alxaawun. Waaye nag gis nga seetee gi aw melokaan la, melokaan yooyu mooy xëyu bew xawaaya. Kon bu doon lim la la ñuy werante dana wér ak du wér, waaye comme aw melokaan la moom, ñi mel nii nga xam ñoom lañ seet ñu doonte ñoo gën a bëri, istisna bi buñ nangu la. Waaw, alxaawun moom mooy jamono ju ne rek ba àdduna di àdduna ba tey daanaka jamono ju ne ña wàcc yoon ñoo gën a bëri ña tegu ci yoon, ña bon ñoo gën a bëri ña baax. Yàlla nee na wa ma aksaru naasi walaw xarasta bi muminin, moom ñi ëpp ci nit ñi duñ gëm Yàlla ak loo xër-xër. Waaw, tey boo ne woon a'ti man fil bayti, joxal ña ca néeg ba ku ne nangam illal aghniya, ba nga demee fekk ña ca néeg ba ñëpp womal, sette googu wér na, doo jox kenn dara, ndax sifa la, melokaanu xinaa la. Xam nga ba muy lim dañ la waxoon ne baaxut, boo ne woon jox fukk ba mu des fukk dañ la istisna fasid, fukk yee day tegu sa kaw. Waaye boo ne woon joxal ñëpp ba mu des ñu mel nangam, nga dem fekk ñëpp mel noona, seetee ga baax na, ndax aw melokaan la. Xaw ma xam nga li may wax am déet. Aywa, wa innama yasixu naka dana wér moom seetee bi charte an yabqa min al mustasna minhu shay. Wa min charte yi bokk na ci charte ya an yakuna istisna ba nekk muttasilan daa ji jokkaloo bil kalaam. Munoo wax dara ba sa wax jeex nga toog ba mu jeex la nga bëgg ñu ne da ngay istisna, déedéet. Istisna bi day jokkoog wax ja, muttasilan bil kalaam. Waaw, ittisaal xaqiqi aw ittisaal xukmi. Waaw, tey boo ne woon goreel naa sama jaam yi illa fulaanan wa fulaanan wa fulaanan, loolu jokkaloo na jokkoo goo xam ne xaqiqi la. Bu dee ittisaal xukmi mooy la ko teye jokkaloo tayoo ko, da nga ne goreel na sama jaam yi ba mu des njëkk ngay wax loolu rek sëq daan lay gaar wala tisooli wala sa nooy jeex nga war a nooy waat pour door a waxaat, yooyu ngant luñ nangu la, moo mu jokkaloo xaqiqatan ñooyam, istisna ga day wér. Léegi nag bu fekkee wax nga la ngay wax noppi ba mu neex la, wala nga wax jeneen wax ba mu neex la, nga bëgg a ñëwaat bëgg a seetee ca wax ju njëkk ja, loola du wér. Waaye li mat a bàyyi xel fii mooy léeg-léeg la waral seetee ga bu dee lu gaar la bàyyi ko ci keneen. Waaw, buñ la ko misaalee da nga ko xam. Yonent sallallahu alayhi wasallam ca fatxu Màkka dafa ne woon inna hadha al balada, Màkk dëkk la boo xam ne xaramahu llahu yawma xalaqa samawati wal ard, Yàllaa ko wormaal depuis mu bind asamaan ak suuf, kenn sañu fay xeex. Waaw, nga gannaaw fatxu Màkk kenn sañu la dem Màkk dafa xeex wala nga defa tooñ nit wala nga fay def naka sa noona. Ni nga ko xamee aw rab sax doo ko fa rëbb, garab ya sañoo koo dog. Laa yu'dadu shawkuhu wala yu'tala qalaa, Ba mu waxee lool, Abbas ibnu Abdul Mutalib ne ko: yaa rasulallah, illa al idqar. Yoon teer nañu dagg ay garabam. Abbas ne ko: illa al idqar, ndax idqar dañ koy soxla lu bari, fa innahu li xaynihim wa buyutihim. Fa qaal, yoon daal ne illa al idqar. Xam nga wax na kee yëkkati beneen kàddu mu door a istisna, te istisna ji wér na. Aywa, kon sartu ñaareel bi, gannaaw boo xamee ne desal nga ca mustasna minhuma, ñaareel bi an yakuna muttasilan bil kalaam. Bu njëkk bi nag dafa wax wa innama yasixu, waaye charte la, wa innama yasixu bi charte an yabqa, loolu mooy charte bu njëkk bi, bi charte an yabqa min mustasna min shay. Ñaareel bi mu ne wa min charte an yakuna muttasilan bil kalaam. Ñetteel bi wa yajuuzu taqdimul mustasna ala mustasna minhu. Loolu beneen masala la, jàngoon ko ci naxu, jiital istisna ca mustasna minhuma dagan na. Waaw, loolu parce que alquran ak xadis yëpp dafa ñëw ci langue arabe, te langue arabe boppam moo nangu lool. Yoon doo wax na inni wallahi in shaa allahu la axlifu ala yaminin fa ara gayraha xayran minha illa fakkartu illa kaffartu an yamini wa ataytu alladi huwa xayr. Waaw, nee na man duma gëñ ne nangam laay def, gannaaw gi ma gis ne def loola gënut lu dul kafaar naa sama ngëñ ga ba noppi def leneen lu bokk la lu ma gëñoon. Wala ma gëñ ne du ma def nangam, ba mu yàgg ma gis ne def koo gën, damay kafaar sama ngëñ ga te def ko. Ngëñ wër te dox sa diggante lu baax, li defal nangam nga daa dama koo gëñ ba pare, déedéet, yow kay gis nga ne lii moo gën, doonte gëñoon nga ne doo ko def, kafaara jël sa ngëñ te nga def ko. Gëñoon nga ne danga ko def ba mu yàgg nga gis ne ñàkk yi dafa gën, bul dogu ñoon dama koy def parce que gëñoon naa ko, kafaaral sa ngëñ te bañ koo def. Loolu yéen wax ci xadis boobu. Waaye gis nga dafa jiital seete bi, dafa ne inni wallahi insha allahu. Gis nga sete na, istisna na, te waxagul li tax muy li muy sete lan la. Wax ji mooy laa axlifu ala yaminin, du ma gëñ ci am gëñ, fa ara gayraha, ma gis leneen, xayran minha, mu gën ko, illa kafartu an yamini wa ataytu alladi huwa xayr. Waaw, fii nag nga xamee fi ne la istisna bañ xamante ne xaw muy illaa ki mbokkam amu fi, waaye waxin wi rek mooy insha allahu ji, loolu waxi sete la. Saa boo waxee dara teg insha allahu fiqhan shar'iyan, loola dañ koy tuddee lan? Istisna, dañ koy tuddee istisna. Jàng ay masala yu mën a misaal lool ca risalatu ibn abi zayd al qayrawani. Kon wa yajuuzu taqdimul istisna ala al mustasna minhu, loolu dafa wér ci waxi arab. Mu tekki ne wa yajuuzu dana dagan al istisna sette min al jinsi ca xeet wa, wa min gayrihi ak lu dul xeet wa. Dagan na nga istisna, maanaam li ñu tuddee istisna munqati, nga ne jaal qawmu illa ximaaran. Waaw, illa ximaarun dagan na, waaye la gën mooy illa ximaaran, ndax ximaar laysa min al qawm. Waaw, loolu nag daganul mutlaqan de, daganul mutlaqan. Munoo wax ne jaal qawmu illa xayatan, ni nit ñoo dañ ko def benn jaan, déedéet, parce que jaan nit ñi wax dëgg Yàlla jotewuñ dara, nit ñi fu ñu fekk jaan dañ koy rey, te mbaam nag bokkul ci nit ñi, waaye nit ñi dañ ko soxla, dañ koy takk di ko war di ko denc seen biir kër yi. Waaw, kon moom istisna munqati boo koy def it, loola ngay seet day fekk mu am alaaqa, am rapport bu ko booleeg mustasna minhu, waaye du ca nekk loo xam ne xarib la, daqiil. Ay waay, boo naan di jaal qawmu illa farasan wala lahu alayya alfu dinaar, amel naa ko junney dinaar illa sawban, moom des benn yére. Loolu iqraar la bu sharia donaate da koy nangu, kon yow yaa ko war a fay junney dinaar, waaye doo ko jox junney dinaar yëpp. Danañ seet benn yére bi ñaar dinaar war a jor, lu toll ne dinaar yooyu ñu wàññi ko junney dinaar yi, te xam nga saw bu bokkul ci dinaar, waaye am na xalaat bu dox seen diggante, ndax saw bu moom la dinaar lañ koy jëndee. Moo tax istisna munqati bu baax la, buñ nangu la. Istisna munqati bëri na ci alquran, yenn yi borom xam-xam yi dëppoo nañ ci, yenn yi nee nañ istisna munqati ñuy wax la neen. Ci misaal boo ne yaa ayyuha alladina amanu laa taakulu amwalakum baynakum bil baatil, bu leen lekk seen alal ci neen.
Ci ak neen, ci anam gu xaraam. Illa an takuna tijaara. Gis nga, illa an takuna tijaara, ida kaana tijaara, foofu baatil amu fa, liggéey bu dagan la. Kon istisna bi munqati la, tijaara lu dagan la ba noppi ñu sete ko ca baatil, istisna munqati la. Illa an takuna tijaaratan an taradin minkum. Ba tey la yowmal xiyaam Yàlla di wax laa yasmauna fiha laxwan illa salaama wa lahum rizquhum fiha bukratan wa ashiya. Salaam ndax daa bokk ci laxwu? Déedéet, loolu istisna munqati la. Naka noonu illa ma zakkaytum ci aayab al munqaniqa ak yéen ca ataf ci mazhab Maalik bi ñu ko déggee ñu naan am loolu de ci yeneen mazhab bi. Kon am na ñu jàppee istisna munqati, waaye bu dee ci mazhab ñu jàppee istisna muttasil. Kon loolu mooy wa yajuuzu al istisnaa min al jinsi wa min xayri al jinsi. Min al jinsi mooy muttasil, min xayri al jinsi mooy munqati. Benn shaar ne na wa baldatan laysa biha aniisu illa al yaafiiru wa illa al iisu. Dëkk boo xam ne laysa biha aniisu, kenn benn nit, anis benn nit newu fa, illa al yaafiiru wa illa al iisu. Al yaafiir mooy doomi nagi xàll yi, wa illa al iis, al iis mooy gëlëm yu weex yi. Xam nga doomu nagu xàll yi, gëlëm yi bokkuñ ci nit ñi. Waaw, waaye nag am naa laax bu leen boole, moo tax istisnaa munqati bu wér la ci waxi arab. Wa shartu yajuuzu an yataaqara an al mashrut wa yajuuzu an yataqaddama ala al mashrut. Léegi bi mu paree ci istisna ak yim ci leeral, mu ñëw ci charte. Yaa ngi woon ci taxsiis, taxsiis boo xam ne muttasil lay doon. Istisna la waxoon ne moo koy def wala moom la njëkkoon a wax, leeral ci yim ci leeral yépp. Mu ñëw ci ñaareel bi mooy charte. Mu ne wa charte yajuuzu dana dagan an yataaqara mu mujj anil mashrut walif la ñuy charte. Loolu it arab nangu na ko. Charte mën naa jiitu, mën naa mujj. Charte bi mën naa jiitu lugawiyan, mën naa mujj. Léegi charte nag ci luga xam nga ko, am na ay adawaat, ay jumtukaay, ay ismoo ki xarfu yuñ xam. Waaye charte ci sharia moom beneen affaire la. Julli dañ ci charte laab, loolu la ñu tuddee ak charte shar'i. Julli gi pour mu wér charte la laab jiitu, jublu xibla, sutural awra, comme ni nga ko xamee. Yooye taxul ñuy wax charte shar'i, li mu wax mooy charte lugawi, moom la usul yi soxla fii ñu toll. Charte mooy nga aj mbir mi ci maneen mbir, in wala mbokkam ya. Ci misaal, in jitani akramtuka, teral gi da koo xaj ci bu la ñëwalee dagan na. In jitani akramtuka, waaye boo noon akramtuka in jitani ba tey mu wér. Boo bëggee am ay misaal ci alquran nag bari na. Walakum nisfu ma taraka azwajukum. Waaw, góor goo xam ne sa soxna dafa faatu, góor goo xam ne sa soxna daa faatu bàyyi fi doom wala bawul fi doom, looy doon moom la Yàlla wax ci aaya bi, walakum nisfu ma taraka azwajukum. Seen soxna yi bu ñu faatoo yéenay doonu seen genn wàll alal. Fu góor faatoo, maanaam fu jigéen faatoo, kon fu jigéen faatoo laa bëgg a wax, lam fa bàyyi ci alal dañ koy xaaj ci digg ba, borom këram doon genn wàll ga. Bu fekkee soxna sa amul doom, moo tax Yàlla indi charte bi in lam yakun lahunna walad. Bu fekkee soxna yi amuñ walad, walad mooy doom, góor ak jigéen la ci dugg. Walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Mu teg fa in kaana lahunna waladun falakum rubu mimma tarakna. Buñ fa bàyyee doom ngeen doon rubu, mooy ñeenteelu xaaj, kaar. Gis nga ci talaaq, wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yadana xamlahunna. Xam nga bi ñu njëkk wax dafa wax ji ba noppi charte bi mujj, walakum nisfu ma taraka azwaajukum in lam yakun, charte bàyyi noonu. Fii nag charte bi dafa jiitu, wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna. Charte bi mi ngi aju ci fa anfiqu alayhinna xatta yadana xamlahunna. Loolu moo tax mu ne wa chartu yajuuzu an yataaqara an il mashrut, mën naa mujj La ñuy chartal, comme ni nga ko gisee ci walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakun lahunna walad. Wa yajuuzu an yataqaddama ala al mashrut, ni nga ko gisee ci wa in kunna ulaati xamlin fa anfiqu alayhinna xatta yadana xamlahun.